Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leex yi gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne duuma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul kaay ma xamal la. Waaw, ñett ña nga xamante ne ñoo jàppoon gone gi di ko wulli wulli yu metti yi lee. Yëgle kaay gi naan man kenn ka du nijaayam akkan la. Ah, seetal lii. Yëgle kaay gi ne am ñaar ñu ko ca doon jàppale. Xale bi ci jëm boppam 15 at dong la am. Ña nga xamante ni ñoo doon def jëf ju ni mel, yëgle kaay gi naan man kenn ka am na 35 at di nijaayam. Ay waay, booy bi ñu doon dóoree aw kaabul, yëgle kaay gi naan man Cees kaay la dëkk, benn dëkk ñaari gaar, daa demoon fa Ndar dong di jàng. Seetal lii, ka doon jàppale ndijaay ja, yëgle kaay gi naan man kenn ka 24 ans la am, ki ci des 23 ans la am. Waay waay, police teg na leen loxo, maltraitance la leen di toppe. Yëgle kaay gi naan man ak service corporel sur un enfant mineur, jàpp doomi jàmbur, dóora dóora dóor ba yaram wa dagg. Lii du nu ci wax nanu ko dóoree mitti. Ah, Sénégal gii waa bu ngeen jàppee ni nit ñi ak gone yeeg bàyyi ma yi amuñu droit ci réew mi ba mu tax lu la neex def, yaa ngi nax sa bopp. Nu dem wax ci meneen mbir. Yëgle kaay gi naan man ab couple boo xamante ni, waaw, xam nga lan lañ doon jaay? É ay produits yoo xamante ni laa wax boo ko utiliser da lay delloo sa ak virginité, maanaam sa ak ndaw. Yëgle kaay gi naan man moom lañ doon jaay te nanu ko doon jaay dara da caa baaxul. Yëgle kaay gi ne ñu jàpp leen. Cey Sénégal, coow lu ne ngay dégg, coowul suuf te Tivaouane Peulh. Am na ab conseiller boo xamante ni waa nee ñu fi toll ni tembe laa la wax, daa teg loxo ci lu tolloog 266 parcelles yoo xamante ni ay enseignant ko moom. Lii duñu ci wax. Trésor public gi ñu doon ngawti ngawtee naan dañ koo cambriolé, yëgle kaay gi naan man jàpp nañu kenn ka, enquête baa ngay dox. Observateur yëgle kaay loo ma indil? Mu ni ma procès neuf policiers yi nga xamante ni ñoo foboon 200 millions yi nga xamante ni moom la ñu ngoyoon fa séene woon koo séddoo. Waaw, loolu deg càcc la. Yëgle kaay gi naan man procès des neuf policiers accusés de vol de 200 millions francs CFA ca Tambacounda. Yëgle kaay gi naan man ak càcc di leen gën a sonal. Yëgle kaay gi ne juróom benn agresseur ak benn cambrioleur la ñu jàpp. Yëgle kaay gi naan man yóbbu fa kaso ba. Ñii kat niñ leen di sàccee daa métti Tamba. Waaw, dem nañ ba jommi jomeet jaaxle ci càcc gi nga xamante ne moom lañ leen doon sàcc. Ma sàcc wax leen ci carburant bi lu ma ci xam. Yëgle kaay gi naan maan Adama Diallo, maire Gossas, sama ko xamal. Député ba ne waa moom ci jëmi boppam du leen nëbbu leen, lépp la leen di tegal ci table ji ngeen di teewlu. Ma nga naan waa carburant bi ci jëmi boppam njëg gi wàcc na Mali, wàcc na Maroc. Waay waay, carburant bi njëg gi wàcc na fa nga xamante ni moo di ca Côte d'Ivoire, waaye fii fi Sénégal wàcc gu fi. Lu tax? Adama Diallo moom mi nga xamante ni nekkoon na fi directeur général Petrosen Holding SA ne mu naan gouvernement gi ci jëmi boppam daa nekk fi mu toll nii tembe di profito ci wàcc gi nga xamante ni moom la baril bi wàcc te moom wàccagul njëg gi, ndax li nga xamante ni moom la ci war a na gañe ngir wàññi ko daa am nu mu koy def fu mu koy ruusal jëmee. Daa di jël mbir ma tontoo ko FMI mi ko noon na wàññi subvention yi, ndax ni mu doxalee nii xeeti wàññi subvention yi la ci jëmi boppam. Waaye boo wattu mu doon pertement Sénégal mi jaay pétrole. Waaw, bu wattuwul nag lam ca doon yaakaar du ko ci am. Adama Diallo ko xamle ca bëri du état bi da doon subventionné li nga xamante ni moo di carburant gi lee ngir man koo wàññi ci réew mi askan sunu gaal. Léegi nag la ma nga xamante ni moom la daan am da koy dugal ca subvention ya ngir jël xaalis ba nga xamante ni Adama Diallo ne daf ko préparé woon ngir subvention yi jëmale ko feneen. Loolu de am na solo. Ñu dem. Ay waay, ndaje ma dàqees na ko. Yëgle kaay gi naan man ndaje mi nga xamante ni moo war na am ni ki tey ji. Yëgle kaay gi ne te Ousmane Sonko woote woon ko, waa député yi sax yi nga xamante ni ñoo faree ci groupe parlementaire Takku Wàllu, ñoom neeñu boycotté woon nañ ko bu yàgg, far nu mujj dàq ndaje ma. Ndaje moomee dàqali nañ ko ba fii altine gi ñu jëm. Yëgle kaay gi naan man ana lu sabab ndax gi ci jëmi boppam? Waa ku ne xam na di ci réew mi askanu sunu gaal ni ki nga xamante ni moo nekkoon xalif général des Layènes di wuyu ci turu Serigne Mouhamadou Makhtar Laye dem na, wuy ji na boromam. Yëgle kaay gi ne mission ba mat na. La fa yëgle kaay naan man waa Layène kay ñàkk nañ ko dis ci ñoom, seen xalif général ba dem na, ku baaxoon lool, ku doon jàppale askan wi dem na. Yëgle kaay gi ne ku lewetoon te tabe ci askan wi dem na. Kaay ma xamal la. Yëgle kaay gi naan man ka nga xamante ni moo ko wuutu di xalif général des Layènes bu bees bii di wuyu ci turu Serigne Mouhamadou Lamine Laye, moom mooy nouveau guide religieux des Layènes. Maa la wax li ñu koy ñaanal rek yéen bi oyof ci moom. Ousmane Sonko ne lii nag perte immense dëgg la, nation Sénégal ñépp a ñàkk. Ay waay, ku bëri woon xam-xam baaxoon lool ci askan wi dem na. Fomm gii nga xamante ni moom la premier ministre fomm daje gi nga xamante ni moom la war a daje ak député yi tax na coow mel ni lu ca sulli ko. Yëgle kaay gi naan maan opposition bi sax ñoom dañ noon danoo boycotté ci jëmi boppam, majorité bi ni neenu waaw nañ ko randal ba altine dinañu ñëw. Yëgle kaay gi naan maan opposition bi nee ñu dañuy boycotté. Ma la mën a xamal mooy Al Malick Ndiaye ne ànd na ci toxal gi nga xamante ni moom la ko Ousmane Sonko toxal ba altine. Opposition ba nga naan duñ ca dem ndajama ndax président Assemblée nationale day beral loxo ña nga xamante ni ñoom ñoo di pouvoir gi. Opposition ba nañ leen di taxawee ka ngawti ngawteenu mit ku jógi daal nee ñu gedd nañu ndaje mi daal mi nga xamante ni moom la ñu waroon a amal ni ki tey ji te dàq ko ba altine. Ñoom député opposition yi ne gaa ñi respecté wuñ li nga xamante ni moo di règlement intérieur bi lee. Dem nañ sax ba naan premier ministre bi saa su bëggee am lu mu communiquer rek day ñëw Assemblée nationale. Eh waay, Réew mi quotidien borom équilibre nootu kilo doon naan man opposition bi nag fi mu toll ni tembe dañoo booloo def seen wenn say wenn dank laa wax ngir jàmmaar.
Loo ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak Diomaye. Yee waay, nag yaa junni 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 nag ak giléem yoo xamante ni yëgle kaay gi naan man kenn kenn daa mënta xam seenub lim. Yée man kay li ma gis nii, ah, yëgle kaay gi naan man mën naa toggalum réew. Waay waay, du giléem kese, condiment, sobleek pomme de terre rek diwlin. Yëgle kaay gi naan man lépp loo xamante ni moo jëm ci ay furwek yu ni mel, xar ba ci ginaar. Yëgle kaay gi naan man luy naaw lépp ca bis ba moom daal ci nag la koy togg, lépp a yemb ngir cant gi lee. Te soxna Ayda Saliou mii, waaw, soxna Ayda moom Serigne Béthio Thioune, waa yëgle kaay gi naan man moo ko fa séenee sant Serigne Béthio te du ko sant la ci bisam bi lee. Loolu lépp rek ngir waa 17 avril bi ñu dem. Yëgle kaay gi naan man wàllum tàggat yaram, sunu gaynde yu ndaw yaa nga ca yoon way ñox ñoxal di dem, ay jàmbaar dëgg la. U17 Record yëgle kaay naan man seen coach suba xam nga lu mu xamle, waa gañe ndam li rek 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 laa bëgg, pot bi yëkkati ko andi ci réew mi. Dortmund Barcelone ay milliers na ko te ñoo wax ci jaagiruur gi ñu dem. Yëgle kaay gi naan man guléet ci combat diggante Ada Fass ak Lac de Guiers 2 gi ñu gis ni sanctionné wuñ ci benn mbër. Waaye lii nag moom ndam la, ndam dëgg la làmb ji am. Maa la wax lii sëy laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Problème mu coow xale yi ba tey rek, xale boo xamante ni dañ koo jàpp di ab xale bu jigéen, dañ nag dafa am benn xale bu góor boo xamante ni rek moo faatu ci bitik ginnaaw coow yoo xamante ni amoon nañ ko. Donc ñu jàpp xale bu jigéen bi, ndijaayam ci jëm boppam mi nga xamante ni moo ko yónnee woon ca bitik ba indi na ci ay leeral mbir mi nu mu demee du début à la fin. Ndijaay sax dem na ba naan xale yi ndaw, xale yi ñoom ñoo ko téewoon ca bitik ba di ko làmb ak yooyu. Mais te il faut ñu teewlu rek ndijaay ji bala ñu ciy sori, ndax mbirum yoon la te xale bu jigéen fi ñu toll ni tembe mi ngi ci loxol yoon. Teewlu leen ndijaay ji li mu ci andi. En tout cas mbir mi daal doy na waar, doy na waar, doy na waar lool. Boost naturel am na 78 ngay def 453 48 86 nga daal di cee jot. Ndaje mi nga xam ni moom la soppey Fall Damel yi di def, nee naa leen bientôt la dimanche gi ñu jëm, bu ko kenn wuutee. Aca ñu dem teewlu, waaw, ñu teewlu waa ji, nan ko teewlu, si nañ ko teewlu, waaw.
Bi muy nekk xale lañ ko mayoon maamam bu góor. Maam ji ci koor gi la génn àdduna. Bi koor gi amee 12 fan la génn àdduna. Léegi jeudi bi passé dama wàcc, vendredi férié la. Chaque àjjuma damay dem armée da ko siyaare. Ma ne ko kaay, comme daa sedd, kaay jëndal ma këriñ. Ma jox ko 1000 francs. Boobu ay 21 heures, ay 21 heures ma ci Chelsea Tottenham dañoo mi-temps rek ma yónni ko. Mu dem, ma jox ko 1000 francs. Mu dem. Nee na bu muy dem romb na fii ay boo ñu créé benn banc fii nii. Banc baa ngi fii, fii lañ ko créé. Nee na romb na booy ñu toog. Mu romb leen dem ba si bikit bi, booy fekk ko fa. Li fa booy fekkee, nee na ñu nee na mën na six booy. Bikit bi si angle la nekk, ñaari porte la. Yenn booy taxaw nañ si porte be, ñeneen ñi taxaw si porte bi. Ñoo ngi koy tàpp di ko raay. Jox ma ndéwénal si li nga yor. Bikit bi jaay na ko ba pare. 1000 francs la ko jox, mu delloo ko 850. Jaay na ko këriñ ak matière bii ñuy boyalee. Bu mu ñëwee indil na ma weccet bi ak lii, dara manqué wu si. Bu muy dugg si kër gi, daaw la duggee si kër gi. Ma ne ko lan la? Mënuma ñii ñoo ma sànni xeer. Léegi ma toog une minute avant boobu dégg naa buur bi. Yaay ji fëgg na ñaari buntu kër.
Yaay kon.
Yaay xale bi ñàkk. Sama mère la. Fëgg na ñaari buntu kër. Suñu kër la ñetteel. Mu ñëw ne ma: "Diw Amet, sa jarbaat jam na sama doom." Ma génn maag ñoom. Ma ñëw gis booy bi fi mu tëdd. Ñi ko doon sobe, gis naa leen ñu wër ko. Jël nañu seen loxo dugal ko ci gémmiñ ji, xaw ma dañ leen xëcc làmmiñ mu xaw ma lu ñu def. Ma ne ko: "Mère, kii nañu xool nuñ ko rawalee. Lu ñuy lijjanti ñu soog koo lijjanti." Man ak ñoom jour boobu noonu hôpital jël naa taxi maag sama benn goro bu ñu naan Muntala, ñu dem ba foofu noonu, ñu dugg ci biir. Bu ñu fa demee fekk nañ fa maire bi ak ay dëkkandoo. Mu ma demee ma dugg ci biir maag sama goro Mourtala. Léegi juróoma comme yow góor nga, xale bi daa mujjee ñàkk ba xanam. Léegi comme sa jarbaat la ñu tudd, léegi nañu dem jëli jarbaat sa jarbaat bi. Ma ne leen amul benn problème. Sama jarbaat bi sax bu mu taxawee ci bikit bi nee na sax bi mu nee damay jàll, ñu ne ko doo fi jàll. Bi mu reporté bu kenn ci ñoom nee na dégg ma lu dul tonton i ku ma jam. Nee na i ku ma jam laa dégg. Léegi nag dañoo wax accident bi xëy na doga bu max mu dal ci gris yi. Man soudeur laa. Bi loolu amee dem naa ba ci bikit bi, ci laa jël sama téléphone film gris yi. Ma xool fii gris yi amul weñ ba fa mën a génn ba mën a jam nit. Film naa carrosse yi, carrosse yi rëy na rëy boo xam te ne nii mënul bënn yaramu doomu aadama.
Léegi police jël, police ñëw fii nii, maag moom, maag police ba fii nii. Bi ñëwee ñoo leen wax xale baa ngi nii, dañ leen reetaan. Te ndeysaan boobu ñoo ngi préparé pour reer. Ma ne ko dama nga jëndal ma, yow la ñuy xaar reer. Waaw.
Balaa ci reer boobu.
Sama jarbaat bi nee na xeexul jamul. Nee na xeexul jamul, te loolu maag moom ba ci bureau enquêteur bi nee na ko xeexuma jamuma. Lundi bi ma taxawee ci bureau juge bi, juge bi laaj na ko, mu ne ko xeexuma jamuma. Loolu fu ñu dem, sama jarbaat bi Yàlla da koo jàppale boobu ba léegi, Yàlla da koo dëgëral. Benn wax lay wax, benn wax lay wax. Te bi ma koy yónni, robe bu ñuul la soloon, robe bu ñuul, te robe bi moom la yóbbu ba police. Sol na ko 4 fan police Yëmbal, def na fa 4 fan, def na fa 4 fan police yu Yëmbal. Ba lundi lañ koy soog a jàllale. Bi ñu demee gis na procureur, procureur yabal ñu ci juge. Bi ñu demee, juge bi ak avocat bi waxtaan nañu. Mu ne ko fii ñaari solution moo am. Léegi xam nga loolu moom juge bi dina ko àggali. Waaw, loolu mbiru yoon la. Après loolu xam naa ñoom seen biir la. Waaw, non, boobu noonu avant maanaam reer bi ma dama ko ne demal nga jëndal ma këriñ, boo ñëwee ngeen reer, parce que ñoo ngi togg ñun jour boobu ñoo ngi togg spaghetti. Ba rakkam bu góor bii nii la 4 avril lañ ko war a la anniversaire am, ba ñu naan leen wax ba seen mag bi seen yaay naan ko bu leen yàq seen xaalis, suba la anniversaire Aliou, pour ñu préparer ko. Comprendre nga? Man intention bi ma am bu ma koy yónni, dama koy yónni pour këriñ bi, bu ma tàngalee ndox damay sangook ñàmpeeg saabu. Bu fajaree ma dem armeere siyaare sama papa. Chaque àjjuma dama koy def. Su ma fa jógee ma dem seetaani défilé bi. Loolu moo nekkoon sama rêve vendredi bi. Loolu moo la programme woon vendredi bi, far mu ñëw dal suñu kaw. Ñun nag boobu ba léegi ñoo ngi dégg version bu nekk, mais yaayu xale bi ñàkk, billaahi damay wax te wax ji day dem fépp ci monde bi. Saa yu ma ko rombee sama tur lay jaar. Kafe gi amul suukar, ma làmb sama lii jox. Chaque weeru koor suukar koor dama ko koy jox. Amul maanaam diggante bi amul lu ñaaw. Sama pap bi mu gaañoo fi, ay doomam bi ma gëstu dama leen a gis fii ba Pikine ñoo ko taxawu. Dara mësul ñaaw, dara mësul ñaaw, dara mësul ñaaw. Xëy na Yàlla moo waxoon xale bi day dee, ñu tudd turu Aysata. Waaw, xale bu jigéen bi Aysata la tudd. 12 ans la am, 12 ans la am, 12 ans la am. Ba léegi nii damay dem mu naa ma: "Tonton, ana Ablaye? Tonton, ana Ablaye?" Ba police yi sax ñu naan bu mu yëg lu xew. Police yi su xam naan bu mu yëg, bu ñu yëg lu xew mukk. Billaay wallaay, ba nii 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 yëgul lu xew. Booy bi sama jarbaat yëgul lu xew ba nii may wax ak yow nii.
D'accord.
Waaw, xale bu jigéen bi cité na ay tur, nee na mën nañu six personnes, cité na ay tur, mais comme média dama wax tur yi mu cité. Cité na ay tur ba police sax jël na si ñoom ñeent ak borom bikit bi muy cinq. Déglu nañ leen, après ñu baleen. Doon nañ leen a déglu police, après ba nañ leen. Ak enquêteur bi wax na seeni waajur après su ma leen soxlaa naa leen woo. Loolu la ñu wax. Xale bu jigéen moom bàyyiwuñ ko benn yoon. Ba lundi bi lañ ko soog a yóbbu tribunal. Juge bi ne tey du bisu wax. Ama ko bëggoon wax ni cas bi demee, mënu ma tey du bisu wax, dinaa leen woo si ay fan yu néew. Loolu la ma juge bi wax. Bi ma koy yónni robe la soloon, robe bu ñuul, robe bu ñuul la soloon. Te yaakaar naa ni jigéen bu solee robe mënul baraaye paaka fenn. Bi mu ñëwee grand ku xeex wala nga jam doo delloo weccet ak lii nii dara manqué wu si. Lii 10 dërëm lay jar, lii 100 francs, lii la 850 moo nekk nii. Lii présenté dama ko présenté sax bureau comme bureau enquêteur bi. Nii laa ko tegee ci taabulam. Wax dëgg fa Yàlla, ñun suñu papa mënul dee si, mënul génn àdduna si koor ñu koy jooy noppeeguñu di ñëw tegu suñu kaw. Metti na nag, metti na, mais dañuy ñaan Yàlla miy leeral, Yàlla na leeral ki def lii nii, parce que ki dem suñu doom la wala suñu jarbaat la. Comme yaayam nu mu nekkee suñu dëkkandoo bu baax, dañuy demalante di ñëwalante. Kon lu ñaaw gëm naa ne du am. Xëy na ñàkk moo demee noonu, boo ñàkkee dootoo da ngay afale, doo xam looy wax, mais am nañu yaakaar ni Yàlla dina leeral lépp.
Xale bu góor bi nga xamante ni fekk jot nañ ko wala jam wala ba max, jot nga ko gis yow bi nga demee?
Xale bi bi ko mbooloo mi tiimee, xam naa boobi fii la tëdd, gis naa ko ñuy jël seen loxo di ko dugal ci làmmiñ bi.
Mais bi nga ko tiimee gisoo si moom lenn loo xam ne dafay nuroo ku ñu jam?
Non, parce que man boobu noonu jaxasoo naa, tudd nañu sama turu jarbaat. Man dama xool, dama xam naa sama jarbaat. Ñun ci kër gii nii bañ na ko ba su ma xasee ba wàcc, à part kii nii du fi nekk, man maa fi kilifa. Su ma xasee ba wàcc damay tëj buntu kër gi. Loolu dañ koo tàmm.
Dañ koy tëj. Xale yii nii bu ñu génnee dañ leen a yónni, te nag ku am xale dañ koy yónni mu dem ci bikit bi. Amaana luy am am na, mais wallaahi bu leen romboon ñu toog, mu rombaat leen ñu toog, xëy na lii du am. Lépp loolu lañ wax. Te moom tamit nee na fekk nañ ko ci bikit bi di ko tàpp, di ko làmbaatu. Wax dëgg Yàlla, tooñ nañ ko ñaari yoon, tàpp nañ ko, tuumal nañ ko, mais nag tuuma fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi. Yàlla baax na, Yàlla dina leeral lépp. Ñun ay jullit lañ, suñu papa bu ñu yar boo xam te nii, wax dëgg fa Yàlla, lii mun ñuy soog a dal. Man ku ma ne woon dinaa dem tribunal bu bees bii nii, ma weddi ko, parce que loo xamul xamoo ko. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, suñu papa moo ko yar ba da ko bëggoon ay sata. Sama papa da ko bëggoon. Kër gi moom dong moo sama papa rek moo fi wax tukulóor, moo sama papa rek ñoo fi wax tukulóor, mais doomam yëpp olof lay wax ak ñoom, parce que nee na bëggul ay sata bàyyi tukulóor. Déedéet, même bi mu toogee enquêteur bi sax laaj na ko ndax mos nga am ak ñoom problème. Mu ne mosul am ak ñoom problème, mosuñu xuloo, mosul am ak moom, mosuñu am ak moom problème, mosuñu am ak moom problème.
Mais ki nga xamante ni moo di waajuru xale bu góor bi daal dinay génn, naka nga jàngatee ay kàddoom?
Waajuru xale bu góor bi?
Waaw.
Non, xale bu góor bi waajuram dafa décédé.
Bu jigéen.
Bu jigéen laa xam, ñu naan ko Ndey Seen. Waaw, non, man moom mère boobu sama mère la, amul lu ñaaw lu ma koy wax, sama mère la. Te maag moom ba hôpital ba police, benn wax dong lay wax, Ahmed Ñaar ndeysaan lay wax, Ahmed Ñaar, Ahmed Ñaar lay wax, Ahmed Ñaar lii war am am na lay wax, lii war am am na, Ahmed Ñaar lii rek lay wax boobu ba léegi, lii war am am na. Xëy na nag fii banlieue la, yaa am gën a xam dëkkandoo yi fii du ñu bàyyi kenn ci xelam mu sell. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, nii la fee bi demee. Lii ma la expliqué nii, man dong maa la ko mën a expliqué. Am na nag ku fi ñëw mu ne fekk na fi ni jaay xale bi, ñu naan ku ñu naan délégué quartier bi. Mais man jour bu mu fi ñëw, jour boobu noonu maa ngi CTO, vendredi maa ngi CTO, man ak ay magam, booy bi ñii mooy booy bi décédé, man ak ay magam ñoo nekk CTO pour def autopsie bi, ñu mun leen a jox corps bi, ñu mën koo rob. Ñoom loolu lañu bëggoon. Bi ñu demee ba 6 heures, ñu xamal nañu corps bi balaa ñu ko jot day guddi. Si laa jël taxi ànd ak sama goro Mourtala, ci lañ jaar police ba. Bu ñëwee police ba fees nañ, fekk nañ police ba fees dell, dëkkandoo yi fees fa dell. Ñëw naa, mer naa, parce que nee naa leen fii ngeen toog kenn woowu leen fi, ngeen ñëw toog fi, defoo leen, tudduñu leen, loo leen fii def. Wax naa ko police ba. Waaw, wax naa ko police ba. Ok.
Ay ca mbokk yi, à vos claviers, ñu wax rek li nga xamante ni moom la ñu xalaat ci li ndijaay ji yëkkati kàddu yi mu ci wax itam, luñ ci mën a wax rek ñu daal di ko ci wax ci commentaire yi itam. Mbokk yi, ñu jaajëfal leen bu baax a baax fii ci Sénégal Info. Jërë ngeen jëf yéen ñi ñu topp ci YouTube bi, da ngeen di tàppe rek revue de presse Sénégal Info. Bu ngeen ko defee rek di ngeen ñu gis bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ak salaam mbokk, Yàlla na ko Yàlla def ci réewum askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf.